Ci altine bi, yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, soxna Naata. Ginnaaw bi ñu teewaatee ci plateau bi, maa ngi nuyu sama naataango yi ma ko bokkal, nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ñu wéy.
Ay ca Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur lañu koy dooree, baisse des prix loyer ak itam yenn ci loo xamante ni itam jël nañu ko mu ñeel dogal. Jàppal ne nag gouvernement bu Sénégal dafa abandonné li nga xam ne nag moom moo di loi bi, mel na ni ku ko dugalaat ci li nga xam ne moom moo di tiroir yi. Le premier ministre saisit le Conseil constitutionnel. Lu ni mel la L'Observateur daal di rek xëy fësal ci xëtam mu njëkk. Leneen ci loo xamante ni itam daal nañ ci addu, mu ñeel mbir mu doy waar wi nga xam ne nag moom moo am naata ca diwaan bu Mbuur. Foofee nag, jàppal ne benn jàngalekat ak itam kenn koo xamante ni nag bokk na ci ñooñ yu association yu parents d'élèves ñoo doon sàkku aw élève boo xamante ni nag mi ngi am ci lu tolloog 10 at. Ñu ngi ko doon defee ci li nga xam ne nag moom moo di ci benn salle de classe. Naata, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di xët bu njëkk bu L'Observateur. Ba tey leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci li am ca diwaan bu Kër Massar, ñenn ci ñoo xamante ni ay militaire la ñu woon nag, jëm ci li nga xam ne moom moo di faux policier ak itam violeur ci ñi nga xam ne nag ay soxna lañ te ñuy rek jaay seen bopp. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu L'Observateur. Page 12 itam xëy na fësal lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram ak itam mercato bi, moom Pape Gueye à la relance bu FC Séville. Lu ni mel mi ngi ci page 12. Leneen ci loo xamante ni dikkaat nañu ci bu baax a baax di jéye ji nga xam ne moo amati ca marché Ocass, diwaan bu Touba. Ay millions yu bare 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 mujj nekk li nga xam ne nag moom moo di doom. Lii la lépp nag xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi le daal na ci xëy lam ca càmbar itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu dem ci Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di la xew ca marché Ocass. Gis nga nataal wi, tàkk-tàkk wi nga xam ne itam moom moo ci ne jëppeet. Jàppal lu toll ci 112 ci ay cantine yoo xamante ni nag mujj naa nekk doom. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Enquête. Ginnaaw Enquête, ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Le Quotidien la.
Retrait bu forum ci li nga xam ne nag moom moo di jàmm ak itam sécurité fii ci Ndakaaru. Gadio règle ses comptes ak itam gouvernement bu Sénégal. Lépp lu mu àddu itam bokk na ci ne rek loolee nekkul ab forum étatique comme ni ko rek sommet bu UA ak itam CEDEAO di rek amale. Cheikh Tidiane Gadio moom moo yëkkati yooyu le kaddu. Meeting sargal Macky, les réalisations du chef de l'État vantées ca diwaan bu Thiès. Page 11 bu Le Quotidien moom moo daal di gisee lu di mel. Lépp lu soxal itam mbirum hippopotame bi nga xam ne nag ca abattu à Thilogne, ca page 12 bu Le Quotidien. Ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Muy xët bu njëkk Le Soleil.
Le Soleil ngir booster li nga xam ne nag moom moo ñeel lépp lu soxal wàllu mbay mi fii ci réew bu Sénégal. Macky Sall itam daal di génne ay moyens yu mat sëkk ngir rek daal di amal lu ni mel. Koppar yi ci jukki itam ngir mu ñeel réalisation bi, soxna Naata, jàppal ne bari na. Ñaareelu pàcc wi ñu gën koo baaxee mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Incha Allah. Laata lool, Libération.
Libération li mu xëyee bokk na ci jéye ji nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Kër Massar. Ñii lee nga xam ne itam ay way takk der lañu woon, delluwaat solaat tenue bi. Ñenn ci ñi nga xam ne itam jiiréeru nañu leen, bokk na ci yenn ci ay soxna yoo xamante ni nag dañu doon faral di jaay seen bopp lenn ci luñ doon nangoo ci ñoom, ba pare daal di leen di sàkku. Yeneen zone yoo xamante ni itam bokk na ci ñu ciblé woon Kër Massar, Zac Mbao, fa nga xam ne itam moom moo di Mariste, ba ci sax fi nga xam ne moom moo di Ouest Foire. Seen ak nataal ñu xëy daal di koy fësal ci li nga xam ne moom moo di Libération. Jàppal ba tey section bu recherche moom moo daal di teg ci ñoom li nga xam ne moom moo di loxo, soxna Naata. Brigade de recherche bu Kër Massar.
Ay ca Cheikh, ñu dem ci Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di coowal teer gi. Mu mel ni lépp lu soxal wàll wi tam ñu ngi ciy dikkaat bu baax a baax. Le Figaro confirme Bougane, lu ni mel rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di xëtam wu njëkk. Leneen ci loo xamante ni mënees na koo jàpp, soxna Naata, moom docteur Babacar Diop mi nga xam ne itam samp na ndëm jëm élection présidentielle atum 2024, jàpp na ne nag taxawal na fi ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew doole yi. Lépp lu soxal yeneen i kàddu yoo xamante ni daal na koy yëkkati ni ki démb ci ndaje wi nga xam ne nag mu ngi ko doon amal.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu soxal ñetteel bi mandat ak itam li nga xam ne nag moom moo di dund gu cher gi, ba ci lépp lu ñeel.
Mbirum Aminata Touré, moom njiit réew mi Macky, une candidature à risque, lu ni mel la daal di xaatim en rouge, ndax itam lépp lu ñeel samp ndëndëm ki nga xam ne nag moom moo fi nekk njiit bu réew ci la jamono. Page 3 moom moo daal di xëy fësal lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni gis nañu ko ci rek xët wu njëkk wile, bokk na ci Mimi Touré ak itam Guy Marius Sagna mi nga xam ne nag ci la jamono mel na ñi ñuy déewante. Lan la ñuy déewante? Laaj bu la boo xamante ni itam Walf Quotidien moom moo ko rek daal di samp ci li nga xam ne moom moo di page 2.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci ñi lee nga xam ne itam daal nañuy daanu, yoon am lante na ak ñoom ci wàll wi nag, moo di ñi nga xam ne nag dañ doon def naka sodul noonu ca diwaan bu Kër Massar. Ñi lee nga xam ne solwaat nañ nekk ay way takk der, dikkaat nañu ci li nga xam ne itam moom moo di incendie bi nga xam ne moom moo am ca dëkk wu sell waa di Touba Mbacké, rawatina marché Ocass Nata.
Beneen yëglekaay, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci coow li nga xam ne nag moom moo am ci train express régional bi. Jàppal ni itam moom Abdou Ndéné daal dinay dikkaat bu baax a baax sur une autre ligne la rek daal di xëy fësal. Moom directeur général bu SENTER wax na rek na lépp lu ñeel coow li ci am jurul dara lu dul wàllu sabotage ak yeneen yu ni xeetoo. TER bi nag 100% à l'état du Sénégal, moom la Abdou Ndéné daal di yëkkati ci xët wu njëkk wile. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5. Ginnaaw page 5, page 4 boo xamante ni dikkaat na ci ziara annuelle wu famille omarienne yi nga xam ne dikkaat nañ ci bu baax a baax. Lépp lu ñeel wàllu jàmm moom daal nañ ci dikkaat. Moom Thierno Madani Tall, la mu xam ne itam moo di ñi séq langue politique bi, média yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di nitu diine yi nag, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a def seen kéem kattan jàmm daal des fii ci réew bu Sénégal.
Ñu dem ci L'As.
L'As dikkaat ba tey ci état met fin à la polémique. Mu mel ni nag nguur gi dakkal na bépp coow boo xamante ni daal dinay addu ci lang gi. Xam nga ne lu ni mel waxaat nañu ko bu baax a baax ci bis yi ñu jógee, mu ñeel coowal train express régional. L'As moom moo rek daal di gisee lu ni mel. Meeting sargal président Macky Sall, Abdoulaye Dièye bouscule la hiérarchie politique ca diwaan bu Thiès. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7.
Tey Vox Populi lu mu xëyee?
Vox Populi lu mu xëyee bokk na ci réew bu Sénégal nag moom li nga xam ne moom moo di TER bi. Ñëpp ñoo xamante ni itam ñu ngi ci addu, daal da ciy dikkaat bu baax a baax. Lépp lu ñeel yàqal réew mi taxu leen a jug. Kilee nga xam ne daañu ko dalal ci kanam tuuti di jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu jënd ak jaay, moom Abdou Karim Fofana, ci jotaay wi le tey moom la ñuy dalal. Keneen koo xamante ni yëkkati na ay kaddu mu di Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Moom nag mi ngi wax ci gatsa gatsa wi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati ci ay kaddu. Ku moywul nag dina nekk li nga xam ne moom moo di massa massa. Ay kaddu la yoo xamante ni moom ministre de la jeunesse moom moo ko rek daal di yëkkati naata.
Ginnaaw boobu Cheikh, ñu dem ci Source A.
Subvention ci lu ñeel wàllu consommation bi, maanaam li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, ab baisse de 250 milliards. Lu ni mel mi ngi ci Source A, page 5, moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam participation ou non bu Ousmane Sonko ci li nga xam ne nag moom moo di procès bi, dina ko teewee am déet, lu mu ci mënti doon. Mu mel ni nag Pastef en stand-by. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal, mi ngi ko bindee xaatimee ko en rouge naata ci xët bu njëkk wile di Sud Quotidien.
Ginnaaw boobu tàggat yaram ak Record.
CHAN à Alger depuis samedi, page 6 moom moo ko rek daal di xëy fësal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi, les lions à la chasse au Barea. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Moom Ousmane Diouf risque de faire li nga xam ne moom moo di faux bond. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Les trois malgaches à surveiller de très près. Mu ne ñi nga xam ne war nañ leen a teg gët, waruñu leen a bàyyi benn yoon. Mu ñeel ñile dikkaat nañu ci bu baax a baax. Lu soxal itam tournoi UFAO, jàppal ne mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 ñeel soxna yi, les Lions conservent le trophée. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal naata ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Muy Stade.
Stade dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di doomu réew yu Sénégal yi lee, ñoom ñaar ñi nga xam ne nag boobaak léegi ñu ngi wax seen wàllu transfert. Jàppal ne kenn ki ma nga ca Lorient, keneen ki nag mi ngi ci yoonu jëm fa nga xam ne nag moom moo di Séville, muy Bamba Dieng ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Pape Gueye. Ci xët wu njëkk Bu Stade la ñu rek daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ak nataal. Ñu jeexalee ko ak Sunu lamb la ñuy tëjee, dikkaat ba tey ci génnuk àddina ki lee nga xam ne moom moo nekkoon borom Muñang Production, daal dinay dëddu ginnaaw bi mu làqee lu toll ci 62 at.
Sunu lamb la ñuy tëjee.
Lépp lu ñeel itam dëj bi, dikkaat nañ ci bu baax a baax moom Serigne Modou Niang. Ñu ñaan suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcce fii lee ci jotaay wu ni mel. Lan la ñuy waxtaanee?
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh. TER bi la ñuy waxtaanee, boo mënee taxaw ci Vox Populi, voilà. Voilà, merci beaucoup Cheikh. Ba ci kanam ci ñaareelu pàcc bi incha Allah ci yëglekaay yi. Gis nañ coow bi am ci week-end bi ak benn atu TER bi, Chérif Dia, muy wàllum exploitation bi. Gis nañ fi coow entre SETER ak SENTER.